Bëgg nañ la, Tapha Mbeur.
Waaw, mais maa leen di ziar bu baax, di leen màggal.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek di maintien.
Mais Tapha, ci loo ne, état bi?
Waaye ban état? New ma ci dara, damay naxaate nii rek.
Non, yaa ngi nax sa bopp rek, Tapha.
Gars yi laay nax quoi.
Non, yaa ngi nax sa bopp.
Waaw, mais mënul ñàkk, xam nga rek, làmb yaa ma gën a xam. Toujours prêt.
Foo nekkoon? Daa mel ni da ngaa génn, nekkoo woon Sénégal.
Maa ngi fii Parcelle ci pàkk bu sell di lekk samay mbaxal Saalum, nekkuma ci leneen.
Ci loo ne? Mais tey noo ñëwee?
Waaw, tey ñëw indi suñu doomu ndey rek, Petit Lo, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw, Parcelle deret bi moo ñu sonal ñun, moo tax tey ku ciy bëre rek ñu bokk benn équipe bi di ko ñaanal. Waaw, def na li mu war a def yëpp, li ci des Yàlla moo ko yor. Dañuy ñaan Yàlla na Yàlla ànd ak ñun, incha Allah.
Xam nga ki muy bëreel?
Waaw, ñun maîtriser wuñ ko noonu, mais moom maanaam champion yëpp a ngi écurie ba, moo tax ku munti bëree rek moom li ne ci moom na ko génnee, incha Allah.
Bébé Garga lay bëreel de.
Waaw, Bébé Garga man maîtriser ma ko carrément, mais champion la. Mais Ahmed ñun moom lañ xam, Petit Lo moom ñun xam nañ ni ki ñuy wax champion la, lu mu fi indi rek fekk ko fi.
Ñu bari nee nañ Modou Lo Balla Gaye la combat bi.
Non, mais dara, Modou Lo Balla Gaye, mais teewul Modou Lo mooy daan bi, incha Allah. Bi moom Modou Lo mooy daan.
Mais Tapha, ci loo nekk ak sa wàllu entraînement? Ñu gis état bi yokk.
Ay, dara yokkuwul, ñu ngi si kawam rek, nekk sama gannaaw coach gi ak Pambay Rock Énergie, di entraînement, di xaar foofu kese la, di xaar combat yi.
Non, gars yi bari nañ combat, Tapha, ba xam nga ne yaa ëpp adversaire ci làmb ji.
Waaw, loolu lu am la, mais mbëri ñoom ñooy xalaat quoi, adversaire yi ñooy anniversaire. Mënu ma ci dara gaan, dama leen bàyyi bu ñu ëffee seen i buusi, dagg seen i gâteau, ñu ñëw ñu bëre. Xanaa bu loolu jeexee affaire yi jeex na.
Mais am na koo xam ne moo nekk ci xelu Tapha Mbeur.
Non, adversaire yëpp instant ñu ngi anniversaire, mais baa ma xaar leen rek.
Liss Ndiago nga dóor bu daan.
Comme man sama datu anniversaire ñëwagul.
Kañ la sa datu anniversaire?
Ñëwagul, bàyyi Yeneen adversaire yi bàyyi leen ñu anniversaire rek, dama koy nëbb.
Wax ma ko. Ke Tapha ma
Jàmm ci yow mu lay maas.